Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV, seen émission bi nu tuddee Minbarul Ulama. Tey ñu dalal ci kilifa gu mag muy Serigne Cheikh Dieng, di borom xam-xam. Tey ñu bëgg a waxtaane nag lu am solo, lan mooy yoonu murit, waaye den waxtaane njalbeen gi tamit, lan mooy tariixa, tariixa lan moo ko indi, ak tariixa lan la am différence ci digganteem ak lislaam ñi koy jéem a xàjjale, ak lan moo taxoon mag ñi samp fi, lan mooy tariixa. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay dalal ci Tanim TV, di la masawu baax baax. Bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Wal xaqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala salimin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina mawlana Muhammad wa taabina lahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit ak soppe yi, rawatina yéen ñiy bàyyi xel chaîne bu mag bi di Tanim TV. Ginnaaw bi nu jiitalee sant sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mi toogee jataay mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Naka noonu lay ñaanale képp koo xam ne da ngaa xëy nat sab jéego teg ko ci fa yonent ba jàngale woon, di dox ngir liggéeyal lislaam. Bàyyiwuñu kenn. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na def ko ci réew yi ko wër. Ñi nga am mbégte nag bu baax a baax ci ànd ak waa Tanim TV, di ñaan mbokk yi ñuy seetaan ñu abonné ci chaîne bi, di partager tey aimé li fi nekk, ndax luy am njariñ la ci jullit yi, ndax seen la boo xam ne seenu islamique la. Te internet bi dañoo war a bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi wax lu baax di defar société bi, ñuy abonné ci ñoom ngir suñuy jikko rafet. Kenn ku ci ne ñun di ñu bàyyi xel daal, na nga abonné ci chaîne bi tey partager li nga xam ne moo fi jàll, bokk na ci yi nga xam ne dafa am solo lool. Di am mbégte nag bu baax a baax di nuyu sëñ Saliou Niang bu baax, di ko ziare, muy borom xam-xam, di ko xam ne xam nañ ko ci yoonu murit, xam ko ci milieu média bi, ci wàllu xam-xam bi, wàllu expérience bi ak taalibe gi ak dal gi yëpp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte nag bu baax a baax ci bokk ak moom jataay. Di nuyu sunu caméraman bi, di ñaan sunu borom defal ko tawféex. Maa ngi koy tooñ sànq ne ko waroon ngaa sant Jeng moo dàq ñang. Yàlla na Yàlla defal ko tawféex ba naal bi nga xam ne yéen a ngi koy naal ci liggéey bi, Yàlla na ko sunu borom sottal. Di nuyu sunu rakk ji sëñ Abdou Jamil, ndax sag ñëw fii ak sunu jokkoo ci jàppandalam la. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, def ko mag, def ko magum lislaam, moo amal njariñ jullit yi. Kon sëñ Saliou, ñu ngi lay santaat baax, di la gërëm, di la jox kàddu gi.
Barakalaa, jërëjëf. Ñu sant sunu gan gi. Kon mooy kooku tey moom lañ fas yéene seqal jataay yi, mu féetewoo, ñu féetewoo seeni laaj di ko gaaral, mu féetewoo tontu, incha Allah rabbi. Bala noo tàmbali, ni mu ko wax, ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Abdou Dieng Jamil, moom it di sunu xarit, ñu ñëw tey ci këram di def jataay bi, di ñaan Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Kon sëñ Cheikh, ñu tàmbalee ci lan mooy tariixa, ak tariixa ban alaaxa, ban diggante la dox ak lislaam, ndax lislaam rek lan xamoon, waaye tariixa yi ñu dikk, rawatina ci àdduna bi léegi tariixa yi daf cee bari. Même ñi yore kuréel sax duñ ko tuddee tariixa, mais boo xoolee seen fond donc tariixa ñoom nag dañuy contre tariixa. Lan mooy tariixa, ban kii effort la def ci diine ji, ak ñi koy contre fan lan teg seeni contre?
Ah, jërëjëf sëñ Saliou, laaj nga laaj bu am solo boo xam ne waxtu ne warees na koy laaj, waaye laaj nga laaj bu am solo bu dikk ci waxtoom. Sëñ Saliou, tarixa dafa nekk lu am solo ci lislaam, ndax tarixa dafa am ab jubluwaay bu ko tax a jóg. Ndax wax nga ko sànq, jamono yonent bi salaay salaam ay kuréel amu doon, benn kuréel moo fi nekkoon. Ginnaaw bi mu fi jógee, Seydina Abubakar Siddiq wóotu ko, ba Seydina Umar ibnul Xataab, Seydina Usmaan Ibnu Affan, Seydina Aliyun karamallahu wajha, naka noonu ba taabixoone yi nga xam ne ñoo topp ci ñooñu ginnaaw saxaaba yi. Mu mel ne tarixa bokk na ci njëkk a feeñ, tarix Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, donte am na boroom xam-xam yu ne am na tarix yeneen yu njëkk a feeñ, waaye dañ leen nangul wax jooju ñu ci wax. Waaye ala kulaalin daal, pour indi leeral foofu, mooy tarixa dafa ñëw ngir teg nit ki ci aw yoon, ndax lislaam ab dëkk la. Léegi dafay mel ne tarixa bi mooy yoon wi jëm ci dëkk ba.
Ndax nit bu fekkee mi ngi dem ci dëkk te xamul yoon moom jëm, ñaar mën na koo dal. Mën naa dox lu sori ba weesu fa mu jëmoon, mën naa dox it ba jàll fa mu jëmoon. Loolu lu koy waral mooy ñàkk xam orientation yi. Kon sarixa sa tarixa orientation la. Moo tax Serigne Touba wax ne bépp tarixa mu tënk ko ci wird. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawa intima ilal jilaani aw intima li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al axtaabi is kulluhum xatan ala sawaabi. Sëñ Tuubaa daan ne bépp tarixa bu ngeen gis ci Yàlla la jëm. Mu ne moo xam muy tarixa boo xam ne ma nga askanoo ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala mu askanoo ci Cheikh Ahmad Tidiane As-Sharif. Gis nga Sëñ Tuubaa ku yéeme woon la nu muy jàngalee, maanaam mag ñooñ ci lislaam seen liggéey dafa rëy ba Sëñ Tuubaa da leen jox worma ba bi mu leen di tudd, gis nga ni mu leen tuddee pour wane ne lu baax dafa yaatu. Sëñ Tuubaa booy wut ku démocrate, ku yaatu dënn, ku xajoo ñëpp, da ngay ñëw ci Sëñ Tuubaa akum jàngaleem. Ndax ku fi mas a jaar te Yàlla tax laa jóg rek, nangul naa la li nga nekkee woon. Loolu moo tax bi muy cité mu tudd seeni tur, moo xam bu jóge ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala mu jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Waaye yëmul ci ñooñu, mu ne aw li si waxuma minal aqtaabi iskulun qatan ala sawabi, moom budul ñoom ñaar ñooñu wala ñeneen sax, pour kon ñu xam ne kon tarixa lu yaatu la. Nga gis ni nga ko tuddee sànq, kuréel yi nga xam ne dañoo am, donte tuddewuñ seen boppi tarixa, waaye dëgg dëgg doxin wa doxin tarixa la. Sëñ Tuubaa dafa andi benn bayit, benn bayit boo xam ne dafa leeral mbir yëpp. Wala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Kon ña jàppee ne ñoom nekk ñu tarixa te tarixa ci lañ nekkee, sëñ bi sóoraale leen ci mbir yi. Nee na nag képp koo ne mi ngi génne laa ilaha illallah, bu ko noonu na ko def soppi. Kon tarixa yi loolu bokk na ci sabab bi ko tax a jóg. Mu juddoo ci ay réew yoo xam ne bokkuñu culture, ndax tey ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jilani ma nga Bagdad, di nitu Yàlla, di aarif billahi, di ku yéeme. Nga jël ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Al Sharif, mu dëkk ca réew yu weex ya, borom xam-xam yu bari ñeen mi gane àdduna Algérie, ci dëkk bu ne ay Numaadi. Yàlla dogal mu taal ab jumam ci lislaam ba dikk ci dëkk bi di Maroc. Ñëpp xam ko ci àdduna, xam tarixa tijaan bi ci àdduna, xam influence bi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Al Sharif def na ko ci jullit yi ak cër bi nga xam ne am na ko ci lislaam ci. Yàlla dogal muy law di law di law ba dugg ci suñ réew mi, ndax xam ngeen ne tarixa tijaan bokk na ñi ko fi gën a tasaare, Cheikh Omar Foutiyou Tall ci la bokk, ndax ca mag ñi la bokkoon. Di ko nanguloon Sëñ Tuubaa nag, Cheikh Omar. Di ko baax, di koo xam ne wane woon na ngëneel Sëñ Tuubaa, sëñ bi ñëwagut saahir Cheikh Omar. Yàlla dogal nag bi muy law, ñu xam ne kon ñun dafa am culture bu nu adapté woo suñu dëkk. Mooy Sénégal li ëpp ci ñoom daanaka koo ci tudd santam rek mën ngaa xam fu mu bokk. Koo ci tudd santam mën ngaa xam ci ban askan la bokk. Loolu seen doxalin la. Yàlla dogal bi tarixa yi dikkee nag, mag ñi taxawal ko pour bëgg leen a wan lan mooy islaam. Ndax islaam li ci njëkk mooy nga am jàmm yow sa bopp. Nga am jàmm yow ñi nga dëkkal. Nga am jàmm joo xam ne da nga koy tasaare. Léegi mag ñi ci lañuy jël tarixa yooyu nag. Nga gis ne kon Serigne Touba laata tarixa murit bi di am, mag ñu bari wax nañ ne jaar na tarixa xaadir, jaar na tarixa tijaan. Loolu lay lan lay wane mooy la fi mag ñi bàyyi woon nekkoon ca, dafa ñëw ngir dëggalal leen ne lii lu wér la. Loolu tax ba mu dikkee mu jaaraat ci yoon woowu. Ci noonu la doxe ba am ndigalul suñu borom, ndax tarixa du lu ndaw. Maanaam bokkut ak association boo xam ni da ko sos ci ay pexeem wala coobareem, déedéet. Tarixa nit ki day am ndigal ci digganteem ak suñu borom, ndax jaam ñi ku leen bëgg a womat yóbbu leen ci Yàlla, faaw da ngay am ndigal. Loolu tax Sëñ Tuubaa daa wax ne wa daahiyan ilallaahi de yomb na, waaye bi isni siraajan ja moo jafe. Ndax nit ki mën naa def woote ci yoonu Yàlla, waaye nga am ci ndigal moo jafe.
Loolu moo tax Sëñ Tuubaa, ginnaaw bi mu amee ndigal ci taxawal tarixa murit, mu taxawal ko. Objectif mooy lan? Mooy ku bëgg a dem ci Yàlla. Loolu moo tax mu ne fa kullu muridin yurid, fa kullu wirdin. Maa ngi andi bay bi mu wax naan isil muridu laa yuridu abada xayra da rahmaana su xasada. Sëñ Tuubaa nee na murid mooy kenn amul benn jubluwaay bu dul digganteem ak borom. Kon ni ma la waxee ci tarixa yi, amul benn bokkaale Yàlla buñ mën a xool ba gis ko ci doxalin bi mu doon doxee moom sëriñ bi ak lim jàngale. Ndax tey kennal Yàlla bokk na ni mu tuddee tarixa bi muridullah, ku namm yoonu Yàlla. Mooy fépp fooy mën di nekk rek yaa ngi ci biir. Ku namm Yàlla rek yaa ngi ci biir tarixa bi. Dafa yaatu lool, du lu xat. Mu teg ko nag mu am ay sart. Ndax tarixa dafay am ay sart. Ndax ab jaam ku ko bëgg a tarbiya, da nga koy dox ay sart, ndax nit noonu lay doxee. Tey nit bu demee ci médecin mu consulter ko, garab yi mu koy jox, donte yëpp ci biiram la jëm, du ko naanandoo. Parce que bu ko naanandoo ci biiram, ni mu doon faje noonu lay lore. Loolu tax mu xam dosage bi nan la toll. Mu naan la defal nii, defal nii, defal nii. Yii da nga koy jël suba, yii nga jël ko ngoon, yii nga añ ba pare, nangam a nangam. Pour mën a limiter dosage bi ci yaramu nit ki. Loolu tarixa noonu lay def ci ruug doomu aadama bi. Ndax pour tarbiya ru la, pour tàggat ru la. Mooy waral bu taalibe bi dikkee, li njëkk mooy objectif bi moo ñu jàngal ko alxuraanu karim. Sëñ Tuubaa andi ko ne fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra al quran la yansaahu. Kon pour nga jege Yàlla da ngay jàng alxuraan. Loolu tax ñu ne comme nit ki dafa bëgg àgg ci Yàlla, faaw day jàng alxuraan. Ndax alxuraan mooy yoon bi gën a gaaw pour nga dem ci Yàlla. Ñu ne kon lii day bokk ci sart yi ñuy digal taalibe bi. Nga gis ne boo xuusee ba ci biir da ngay dégg sëñ bi wax ne adim tilaawatan lisil kitaab walaw salaasatan min asab fii kulli yawmin doone jiraan. Kon dafa dem ba wutal la mode emploi, del jàng ñetti isib par bis su fekkee mokkal nga alxuraan. Kon loolu wenn la ci yoon yi wane pour nit kon jikkoom dafa gën a rafet. Waaye ñu di la liggéeyloo mooy lan? Mooy tarbiya. Ndax inna nafsa la amaratun bi sooy illa ma rahima rabbi. Muhammadul Bushayri da ngay dégg mu wax ne an nafsu ka tifli in tuxmilu sabban. Bakkan dafa mel ne xale bi tàmm nàmp, soo ko feralut nàmp rek lay bëgg. Léegi doomu aadama bi nga xam ne dafa bëgg àgg ci Yàlla, faw ñu natt bakkanam, ndax bakkan bi daf koy sóob di ko yóbbu ci lu naqar Yàlla. Bu ko defee mooy waral ci biir tarixa boobu mu nekk. Boo demee tarixa tijaan da ngay ñaan wérd, ñu jox la wérd nga di ko liggéey. Pour lan? Pour mën a jege sa borom tabaaraka wa taala. Bu dee tarixa murid dafa am wérd comme ni ko yeneen tarixa yi amee, muy wérd al wérd maaxuus minallahi wa sirrullahi yaqasatan la manam, comme ni ko borom waxee. Wérd boobu li ëpp ci murid yi yoruñu ko. Tey boo doon def sondage di laaj, murid yi yorul wérd maaxuus ñoo ëpp ñu ko yor. Te muy wérd boo xam ne sëñ bi dafa digle woon murid yi jël ko, ndax benn la ci sart yi tax nit ki àgg ci Yàlla. Ndax dafa delluwaat ci écouper temps doomu aadama. Ndax nit bu amee jot mën naa dugg ci lu mu war a dugg. Nit bu amee jot mën naa def lu ñu koy xeebee. Doomu aadama du am jot lu dul ci Yàlla. Nit ak jotam gépp Yàlla ko war a jox.
Léegi ñu kii, sëñ Cheikh, ñu baal ma, ndax temps bi bëri lewun temps ak yooyu. Léegi am na actualité bu xew boo xamante ni Omar Sall, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, di jàngalekat. Fan yi ci wàllu wérd ak nin doon wasifa ak yooyu ci la doon wax. Lan nga mën a indi ci dalil? Ñu bari wax ne jërut woon dem ci yóbbu ay kasoog yooyu, waaye tontu woon ko ci xam-xam. En tant que ñu toog ak yow borom xam-xam ñuy waxtaane tarixa, lan nga koy tontu ci loolu mu doon critiquer wala loolu mu doon weddi?
Ah, jërëjëf sëñ Saliou, laaj nga laaj bu am solo, laaj bu mat a bàyyi xel. Ñi ngi koy ñaanal moom Omar Sall moomu fa mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génne. Ndax ab jullit bu nekkee ci nattu, ay mbokki jullitam mën nañ koo ñaanal sunu borom génne ko ca nattu ba. Te it nattu ay mbir yu bare bare ngi ci. Dina sabab ak defaru ci doomu aadama. Dina sabab yu bari ci doomu aadama. Waaye ni nga laajee question bi dafa am solo lool. Ndax ñii ne nañ ko tontu ci xam-xam, ñii ne lee moo gën.
Bu ñu delloo ci jàngale mag ñi, gis nga sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, li ko tubaab yi wan ak li mu daj ci ñoom. Waaye dégg nga lim leen tontu: xafawtu anil ahdaa yi turan li wàcc man nafaahum li xëyr sama lastu adafahum. Te amoon na jumtuwaayu fayu, ndax am na lu ko suñ borom jox ci baatin. Bu ko jëfandikoo woon, lam bëgg mën na ko am. Yonent bi salaay salaam dafa jàngale loo am solo, sëñ Saaliw. Keroog bi mu jekkoo yéefar yi ci Màkka, bi muy def si fatu Màkka boobu, gis nga lim leen wax: maasa taraw na anni faa'ilun bikum. Lan ngeen gis ne moom laa war a jëflante ak yéen? Ñu tàmbali ko tagg: aqul karim wa ibnu aqul karim, yow ku baax nga, sun mbokkum baax nga, sa baay ku baax la. Mooy la asaba fa antumu tulaxaa, dem leen, jégal naa leen. Kon l'islam diiney tolérance la, diiney jéggale la. Mu xew ci ñaari kuréel, donte kuréel yëpp ahlu sunna lan wal jamaa, ndax ahlu sunna mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Tarixa tijaan ci ahlu sunna wal jamaa ci la nekk. Tarixa murit ci ahlu sunna wal jamaa ci la nekk. Tarixa xaadir ci ahlu sunna wal jamaa ci la nekk. Ndax ñi ko sos dañoo xam lislaam, dañu réer, xam yàlla, xam li nekk ci tàggat mbooloo, xam li nekk ci responsabilité. Kon ñoom duñu tuumaal lislaam, duñ jam diine ji jaare ko ci ñoom. Déedéet, ñoom ci lu seet la nekk. Lépp luñ doon defit, bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekke woon, du ko dindi. Xam nga léeg-léeg dañ daa wax bidaa. Dafa am loo xam ne alxuraan nii mu nekk ab kaamil, yonent bi bàyyi ko fi. Déedéet, nii mu nekk ab kaamil nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi. Te dajale leen ko ba mu doonub kaamil. Est-ce que dañ fiy bàyyi kaamil bii dem bindaat ko ci montagne ne jàng ko fii léegi bidaa la? Déedéet. Am na loo xam ne wurul mën a nekk problème ci jullit yi. Tey ñun am na leneen lu ñu war a gën a tal, sëñ Saliou, lu dul di discuter ay détails yu ndaw. Déedéet, parce que jullit lan moo war a nekk seen soxla fi mu ne nii? Fexe ñàkk bi nekk seen biir ñu xeex ko, jàppalante, solidarité, fexe ba xaajaloo bi nekk seen biir ñu fexe dajaloo. Te lu mën a nekk la, ndax tarixa yi xaajale wuñu. Déedéet, dafa meloon ne tey ñu jëm si Touba, nga jaare côté Ngaabu, ma jaare côté bii, sëñ Jamil jaare côté bii, day mel ne ñun ñëpp Touba rek lañ jëm. Objectif mooy na ne àgg rek. Léegi kon naka laay jaare ci yoon yi man di ñëw ne sëñ Saliou yoon wi nga jaar baaxul, teew mooy saw yoon ci nga bëgg a jaar moo la gën a jege. Kon yu mel noonu dafay dem ba indi ay problème. Tontu bi ci xam-xam, lan moo tax defe naa ne jëmm ji wax loolu di Omar Sall dañ nag réer ci tarixa tijaan. Ndax dañ nag réer ci tarixa tijaan mooy ci biir yi waxam nee na mas na nekk tijaan. Kon Ak i mbokkam.
ak i mbokkam.
Comme xam na pratique yi tarixa bi def. Kon am na loo xam ne avant muy gane àdduna fekkoon na ko fi. Te ña ko doon def duñ ay jaahil, déedéet. Loolee boo ko bëggee dindi, coono la lay jural, waaye du nekk mbir moo xam ne da ngay ñëw rek dindi ko. Ndax jaam ñi seeni xol li ciy nekk, nekk na ci. Léegi nag boo bëggee dindi loola, da lay juralaat beneen fitna. Da nga wutal sa bopp ay noon. Dina am sa njàng, sa daxwa sax ni mu war a jàlle du ko jàlle. Ndax boo sàppee télé bi xam ne kii daa contre sa sëriñ, doo ko seetaan, donte la muy wax njariñ nga ci. Kon bokk na ci yaatalub daxwa mooy di ŋàññi sa moroomu jullit. Soo ko defee rek yaa ngi xatal sa daxwa. Ndax kii xatal daxwaam mooy ki jàpp li mu nekk rek a baax.
Waaye moom dafa wax rek ci biir wax ci, dafa wax ne lii yonent yi mësu, yonent bi mësu koo def, moom mi jàngale diine ji, saxaaba yi mësuñu koo def. Léegi ku ko def kon biddaa ngay def, li ngay def da ngaa dolli dara ci diine ji, wala sax ci sa xalaat ak sa yéene mooy li yonent bi indi matul.
Déedéet, ndax sikar turu yàlla xaj na ci formule bi. Mën nga gis ne saaba yi mën nañoo bañ a dajaloo ci formule bi di ko def. Mais wala sikar lay akbaru. Sikar turu yàlla lu sax la. Saaba yi daan tudd ay tudd yàlla di ko sikar. Mais ci formule bi nag, ñaari mbir da ci am. Da ngay laaj jamono, laaj méthode tarbiya. Parce que tey bu ñu joxee sëñ Jamil fële dogam mu di ko liggéey, ñu jox ma fële sama dog ma di ko liggéey. Bu yàggee dana am lu jur suñ diggante. Mooy man maa jàpp ne maa ko gën a àgg ci yàlla. Ci suñ méthode, suñ culture. Ndax réew mu ne na muy dunde diine day basé wu ci culture am. Loolu ñu bàyyi ci xel, sëñ Saliou. Léegi suñu culture dafa am loo xam ne Buñ booloowu di def dara, xeebante day gaaw a am. Ndax boo jàppee ne tey, te boo gisee bu ñuy wasifa, dañuy lal mbalaan. Ay jullit teewe ko. Ñu jàpp ba sell. Toog ci benn jataay. Di tudd turu Yàlla. Naan Yàlla ku màgg la. Loolu bàkk la ci suñu borom.
Di ko def ci waxtu woo xamante ni Ñaan la, waxtu wun jigle neneen ci ñaan.
Du waxtu julli. Waaw, te ginnaaw bu jullee lañ koy def.
Ginnaaw tàkkusaan.
Waaw, duñ ko def ci foo xam ne julli da leen di fekk. Ñu continuer ca bàyyi julli ga. De loolu musul am. Kon loolu kenn munu koo def bidaa sayya, déedéet. Da ngay d'accord ne bidaa hasana dafa am.
Ñoom nag nee nañ kullu bid'atin dalaala.
Déedéet.
Kullu dalaala fi naar.
Loolu.
Bidaa bu rafet mu amul moom la.
Buñ tegtaloo ci loolu. Ndax dafa am loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee daje. Bu dee wax naan ahlu sunna wal jamaa, mooy ñi nga xam ne mooy mbooloo ma. Mais am loo boroom xam dañ cee dëppoo. Am loo xam dañ cee dëppoowut. Tey dina andi misaal mu gàtt. Tey boo demee ci imam Malik ak imaamu Shafi, am na ci masala moo xam ne dañ ko wuutee ci kaw, mais au fond wuute wuñ ko. Mais yow bu fekkee yaa ngi dégg te xamoo lan mooy dëgg-dëgg masala ma, da ngay am problème. Ndax tey boo demee ci imam Malik, nit ki woor dafa sopp ci moom muy socc bëccëg. Mooy imam Malik. Léegi boo demee ci imam Shafi, dane déedéet, ki woor bu mu socc bëccëg. Ñu ne imam Malik, yow fan nga jëlee sa dalil pour wane ne yow socc dafa baax? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa dégg mu ne su fekkoon ne bëgguma lu dis ci yéen, dama leen digal bala ngeen a julli ngeen socc. Ñu ne kii kon am na dalil. Ñu ne imam Safi, yow lan mooy sa dalil? Mu ne maa dégg ci yonent bi mu ne sun borom nee na aji koor ji xet gi génne ci gémmiñam moo dàqal Yàlla parfum misk. Loolu tax ma ne bu waa ji dee socc day perte xet googu. Kon ñaari wax yi benn la, mais boo xoolee ci kaw day mel ne bokkul.
Jërëjëf mbokk yi nii soog a dab, ñu ngi ci seen émission bi nii Seydina.
Xam naa ñangeen bi daa añagul, xam na.
Ñu ngi sant waa ñu dalal sëñ Seex nag, xam naa moom dafa añ ba noppi te ñun añagul, xam nga loolu it.
Da ciy suyee, waaw.
Dina suy ci émission bi. Léegi ñu ñëw ci beneen sàlleen. Sàlleen bee leen jóge, ñëwaat ci beneen sàlleen. Kii ku ne wax imam Bamba Sall. Yaakaar naa fan yi wax na yu xaw a kii yu bare bari. Wax ne xilaafa mi ngi yem ci Seydina Omar. Li ci des daanaka politique la ak yooyu, te yonante bi waxoon ne xilaafa gi dina am 30 at ak nangam. Moom mu ne xilaafa mi ngi yem ci Seydina Omar. Foofu la xilaafa yem. Ndax d'accord nga ci loolu mu waxoon wala?
Ah, jërëjëf sëñ Saliou, maa ngi gis vidéo mi, waaye d'accorduma ci li mu wax. Ndax li tax d'accorduñ ci wax yu bare bari la.
Ci sa xalaat tax d'accord?
Ci xam-xam.
Ah, ci xam-xam.
Déedéet, ci xam-xam moo tax d'accorduñ ci. Ndax tey jullit yi du ñàkk kilifa. Waxtu wu ñàkkee kilifa, désordre day am. Te islam diina jun organisé la. Te lépp loo gis ñu organisé ko day am kilifa. Te yonent bi salaay salaam, ni mu ko waxee, bi mu fi jógee ba ñeen xulafa arbaa jeex, ñeenti xulafa yi. Gis nga xilaafa Omar ben Abdou Aziz, taxawaayam ci l'islam ak ci liggéey.
Sax doon koo boole ci xulafa raashidun.
Waaw, xulafa, waaw, jeex na, xulafa raashidun al mahdi. Léegi yooyu yëpp buñ ko tënkee, day wax ne kon jullit yi mënuñoo ñàkk kilifa. Loolu tax loolu sëñ Bamba Sall wax, dañ koy jàppe ci njuumtey boroom xam-xam. Ndax loolu nga xam ne mi ngi koy weddi, boo xoolee ay vidéo ci ginnaaw moom dëggaloon na ko. Te nit ku ne, la sëñ Abdou Lahad waxoon rek, da ngay xool waxi démbam ak jëfi teyam, nga teg ko ci benn balance, peese ko, xool. Ndax li nga dëggaloon démb, boo xëyee weddi ko, ñaari question mën naa jutu: lan moo tax ak jubluwaay bi. Ñaar yooyu daf ci jar a xool. Ndax ba ñu nekkee ci Sénégal ba léegi, yéen ñi nga xam ne sax mën ngeen ñuy waajur, am na lu ngeen fekkee lu bari. Ñun ñu judd ba démb rek, ku ñëwoon bëgg ñoo wax nañu nit dafa war a dund sans kilifteef wala ay kuréel wërta am, duñ ko d'accord ñun. Ndax xam-xam ci boppam dafa saxal loolu. Sëñ Tuubaa daf ko wax ci Masalik, sëñ Saliou, li ànd man adama sayxan mursida. Les questions bi mooy sayxan mursida mooy kan? Fa sayxoo seytaan xasada. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne amuloo kilifa gu mat kilifa, seytaan da nekk sa kilifa.
Yonent bi sax bi mu nelawee, bi ñu koy laata denc, dana wut kilifa ba nopp soog koo denc.
Jeex na. Ginnaaw bi mu fi jógee tamit, Lim yoroon danoo wutaat ay kilifa ñu di ko doxal.
waaw.
Ñuy doxal lam doon doxal. Kon yu mel noonu daanaka wax ko ci suñ réew mi. Lii sama xarit bi di wax, sëñ Adi Ñas, nee na jekki ba tàyyi nga toog naan tarixa bi daala, kooku yàq say wax la. Ndax am na loo xam ne ña ca nekk dañ koy gën a bëgg, dañ koy gën a jàpp, waaye mënoo leen caa génne. Kon xeetu wax yooyu daanaka mut ta wax, ndax boo ko waxee mun loo ko layal ci lislaam, mun loo ko layal ci xam-xam. Te ab jullit du wax loo xam ne mënu koo layal ci lislaam, mënu ko layal ci xam-xam, sëñ Saliou.
Léegi laaj bu mujj bi daanaka mooy tarixa yi nag dafa am ay ruur yoo xamante ni ci ñoom lay balle. Léegi ruur yooyu nga xam ne yenn saa yi da ngay gis benn ñoom ñooñu di wooye seen bopp salafiste wala ahlu sunna wala jamaa. Xam naa yenn saa yi ñu génn for fi benn vidéo ci tarixa yi, ne xoolal li diw sàngam wax, xoolal li diw sàngam wax. Yooyu yenn saa yi doo ci gis nag ne dëgg-dëgg am na réalité yi ñuy wax nag dëgg la. Yenn saa yi ñun sunu gaay yi nekk fi am na ci ñuy ëppal wala am intérêt bu tax ñuy waxe nii. Mais lii nag dëgg-dëgg ñi sosoon tarixa yi waxu ne wunu waxe wunu woon ni façon bi. Doo ko ciy seetlu?
Jërëjëf sëñ Saliou, li nga wax dañ koy seetlu bari, ndax fan yi gis nañ benn tout tànk bu wax ne gis na yonent bi salaay salaam, donte yonent bi salaay salaam nit wërta wedd ne diw mënu koo gis, déedéet.
Noonu ñoom dañ koy weddi nag, nee na yonent bi moom kenn mënatu koo gis.
Mënees na koo gis baax a baax. Ndax xam nga boo déggee alxuraan ne ci gis yàlla, boo déggee alxuraan laa tuddu ko labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa latifun xabirun, waaye lu mu ci teg xad jaakum basaa'ira min rabbikum faman absara fali nafsihi. Léegi nag am na loo xam ne ki yoo xam du ko wax. Tey sëñ Saliou, gan gu toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku yàlla dogal mu gane si la, ndax jullit bu ci ne la yonent bi digle boo ci nekkee jàppal ne mën na laa gane si. Ndax nit ku ne sañ naa dem nag gane ji ab taalibeem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa feeñu doomu aadama, loolu lu wér la. Am na ñu ko gis gis bu wér.
Li xale bi wax da nga koo dëggal ci xale bi wala da nga koo bëgg a weddi?
Déedéet, dëggaluma ko ci xale bi ci façon bi mu ko waxee. Mais damaa dëggal ne gis gi war naa am, loolu moom laa dëggal. Mais xale bi contexte bi mu ko waxee, mënu ma koo dëggal.
Ndax lan?
Ndax li tax mënu maa dëggal contexte boobu, xaj na dafa bëggoon vidéo bi def buzz, ñu xam ko. Xaj na contexte boobu daf ci dugg. Ndax damaa seetaan ay vidéo yu mujj ak yi jiitu loola. Loolu tax ma xam ci ban contexte la bëgg a waxee. Su fekkoon dafa ñëw rek na caw vidéo boobu kese rek, dinaa ci am teey bala maa jàngat. Mais dama koy topp di gis ay vidéo am. Kon bu vidéo bi ñëwee danaa ko mën a comparer ak yi jiitu woon ba xam nan la demee. Ndax yonent bi ni mu amee war ma, sëñ Saliou, bu ne woon tëll fii, ñun ñi toogoon ci kaw ñëpp dañuy toog ci suuf wala ñu génn ci bitti toog raam. Ab duñ ko féete kaw mukk ci toogaay. Ndax ñun ki nga xam ne moom la yaakaar muy sëñ Touba, nee na tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dox ak dégg nar koo jam, sëñ Touba nee na sama lex laay jël teg ko ci dégg mu jam ma, yonent bi jël tànkam teg ko sama lex pour jéggi.
Yonent bi daana toggoo ay mbaam ak gileem yëpp daana ko toggoo.
Dëgg la. Xam nga yooyu yëpp ay worma la wala muy ay cër. Ndax tey sëñ Saliou bu ko yonent bi toggoo woon ci benn mbaam, am na cër boo xam ne rawe na ko ku amut. Loola boobaa teggin lay doon sëñ Saliou, ndax daf ci am ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye pour wax la ne la ci biir gisin bi ni mu waxee ne gis na ko ak worma bi ci nekk. Ndax bu nekk ki doon caméra yow fii nga toog fi la toogoon, dafay mel ne kon dëgg-dëgg worma bi ci wax ji dafa des. Bu ko defee yooyu sëñ Saliou dafa mat a bàyyi xel.
Dafa jërë. Léegi sunu émission jeex na, laaj bi tontoogu ko ba léegi. Li nga xam ne day jóge fii ci tarixe te doon buntu yabeel boo xamante ni benn sunu ndaje yi ci lay am ba ci mën naa ak sax mu jóge ci sunu waxtaankat yeeg yooyu. Wax joo xamante ni da loxo day daru gémmañ. Yooyu lan nga ci artu te nga bokk ci en tant que yow, te ndax loolu njàngaleem sëriñ bi la li ñuy wax ak ñi koy weddi ci ban dalil lañ ko teg?
Ah, jërëjëf sëñ Saliou. Ndax njàngaleem sëriñ bi la sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon rek, jëpp wax joo xam ne àdduna ne sëñ bee ko wax, ña ko dégg bu doon fukk la juróom-ñeenti sig sàkk rek, wax jooju jar na tey. Ndax sëñ Tuubaa ay waxam boo ko nattee ci sariya du ëpp du yées. Kon bu la nit nettalee lu génn sariya, bay boo nga def attention ci wax jooju. Wala nit nettalee loon day jalgati sariya, Defal ne loolu, jàppal ne loolu du mbiru sëriñ bi, ndax sëriñ Bay Jaxate dane Bamba lu sell la, lu baaxul bokk ci. Kon loolu li ma lay dëggalal ci loolu ci xam-xam, pour tontu la ci xam-xam, mooy wax ji nga xam ne ñu ngi koy wax léeg-léeg muy jur ak yabeel. Te ñu koy wax di ko wax lenn saa ñu askanale ko sëriñ bi. Ñaar da koy sabab, sëñ Saliou. Benn bëgg dërëm la wala bëgg tur. Te ñaar yooyu bu ci ne, bu la tax de taxee di wax, di nga wax lu lay xeebee, mbaa nga wax loo xam ne ku ko dégg dar dar sa gémmiñ. Ndax tey nit loo ko bëgg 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 bëgg, la Yàlla dogal ci moom, na nga yem foofa. Bu ko jox cër boo xam ne bokk la bokk suñu borom joxoon. Doomu aadama kenn du ko jox cëru Yàlla.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo amoon mbégte di la dalal. Sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Xam naa ne guddul lool, waaye am nañ mbégte ci laaj yi, tontu yi ak yëpp. Ñu bàyyi la nga tàggoo, incha Allah. Xanaa di nga joxaat gaa yi daje beneen yoon boo amee occasion.
Incha Allah.
Nga dajeeg Tanime TV.
Jërëjëf sëñ Saliou, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax ku yàgga def lu am solo nga ci diine ji, rawatina ci rajo yi nga xam ne ñu ngi fii ci Touba. Ngay boroom xam-xam boo xam ne ñëpp nangu nañ sa xam-xam, ñu xam la lu jiitu ñu lay gis, ndax nit xam nit mooy benn li muy def jariñ la mbaa li muy wax jariñ la. Loolu rek boo ko amee ci nit xam nga ko. Te yàgg na noo dégg ngay dalal ay nit di waxtaan ci diine, muy lu am njariñ. Kon tey soo demee ba créer média, média boobu nga créer du hasard, ndax tey ki nekk di dara di liggéey, dem ba taxawal dara jooju, kon loolu du hasard. Kon sa média bii nga taxawal muy Tanime TV, ñoo ngi ñaan jullit yëpp jàpp ci, te ñun personnellement dinañ jàpp suñu xam-xam ak suñuy relation ak pexe yi nga xam ne sunu borom may nañ ko, ndax ci milieu bi lañ nekk.
Incha Allah. Incha Allah, jërëjëf.
Xam nañ problème yi nga xam ne moom la milieu bi jànkonteel, ndax li liggéey bu metti la boo xam ne koo waxul li ci biir du ko xam.
Dëgg la, jërëjëf.
Parfois nit woo la nga dem def tournage, waaye la nga cay daj, ndax caméra yi xam ngeen ne du caméra yu yomb.
Déedéet, jërëjëf.
Ñaareel bi, li ngay monter pour dugal, loolu xam-xam bopp la, concentration lay laaj.
Dëgg la, dëgg la.
Donc loolu lépp nag di liggéey yoo xam dafa jafe, ndax liggéeyu terrain la, da ngay génn dem seet nit ki.
Dëgg la wallaay.
Donc yëpp dafa laaj ay moyens yoo xam ne pour nga am ay déplacement yi gën a baax. Bu ko defee maa ngi lay ñaanal baax.
Jërëjëf.
Yàlla yëkkatil la sa média bi.
Jërëjëf.
Di ñaanal sëñ Abdou Dieng Jamil mi baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di sunu rakk, ñu bokk wenn waajur.
Jërëjëf.
Muy ku nu jox cër.
Jërëjëf.
Ndax bari nañu dal Tuubaa lool.
Moom kañ lay ñëw?
Moom sëñ Abdou, xam naa dina ñëw incha Allah, léegi dina ñëw.
Fan yii.
Dina ñëw waxtaan yow ci xam-xam incha Allah.
Baax na, incha Allah.
Ñu ngi koy jaajëfal baax, di jaajëfal sa doom ji bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex.
Amiin, amiin, amiin.
Def ko magum lislaam.
Jërëjëf.
Kon sëñ Saliou, kàddu yi rafet na, Yàlla na Yàlla fay la, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi jëloon seen temps di seetaan Tanime TV, seen émission bi ñu tuddee Minbarul Ulama. Tey ñu dalaloon Serigne Cheikh Dieng, mu bàyyi ko woon fële ci Ndakaaru, waaye ñëwoon fii ci Touba, ñu kër Serigne Cheikh Abdou Dieng Jamil, ñu dalal ko fi, waxtaan wi am solo lool. Xam naa incha Allah rabbi saa boo amee occasion ñëwati fi rek, ñu fexe ba kar ko fi, kar karal ko fi. Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jox daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.